Ana Ibra Fall wax nañ am na turum ko daan wooyee, daal di laaj sëñ Saaliw ay jërëb ay nijaayam la leen tudde. Ana leen ñooñu mu ferankolaayu teg leen ci ay luppam, daal di jàpp ci loxo maam bopp maam Cheikh Ibra, ne ko Seyda bu Njaay sa doom ji dana mel ne jant, jël boppam teg ci loxo maam Cheikh ne ko kii dana mel ne weer. Loola boobu sëñ bi ñëwagut. Sëñ bi nag bu ko kenn tëkkaale moom du kenn, kenn xamut lu mu doon. Sëñ Tuubaa kenn xamut la mu doon, la muy def ci nit moom xel du ko xeyaas sax. Loolee yàgge nañ ko. Baye Daam Njare nee na ma am na ci bis boo xam ne dañuy rooti, dañuy dem tool ànd ak seen nijaay seen njaay Fatma. Biñ demee ba ci àll ba tool yi ñu daan roote dañ daan xëy sori lool. Nee na bi ñu eggee ndox mi nga xam ne moom lañu war a naan dafa tuur ba ab baaxoñ da koo tuur. Seen nijaay nee na ah kon tey duñ mën a liggéey ndax mënuñoo ñàkk naan te ndox mi tuuru na. Kon nañ ñibbi. Maam Cheikh Ibrahima ne ko du ko jar, nañ ma jox ndab li. Biñ ko joxee ndab mi mu yenu ko ci boppam bu tedd ba yenni waat ko mu daal di fees ak ndox. Seen nijaay daal ci yéemu, maam Cheikh ko mëtt a yéem ndax ci dex gi ci Ndar la ko tànk. Waaw, te boobu ay gone lañ moom ñoom ñëw guñ ci ku tedd. Kon day mel na loolu ñoom xëy xëy dañ koo xëyee, waaye gonte wuñ ko. Waaye lay loola loolu lépp lañ ci jublu woon mooy xeet li mbindee fi bañ mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa mi. Loolu rek loolu mooy seen itte. La nga xam ne nag mooy li am solo te ñun ñëpp ñu war koo xam te buñ ko xamee ne ci mooy ñooñu seen xam-xam bu sell boobee, seen baatin bu bari boobee, lépp ay xàllkat lañ woon yoo xam ne dañuy fas yéene xàllal Sëñ Tuubaa bu wootee ñëpp mën a jariñu ci. Loolu waaw, moom amul morom. Waaw, ndax sëñ bi koo dégg ñu ne topp si na ko moo gënoon ne nijaayam gën a bokkam. Waaw, daa gën fa mu jógee doog a ñëw topp ci sëñ bi. Ñooñu mooy ñaar ñii ma la wax.
Alhamdulilah.
Ñii nga xam ne ñoo toppoon kii, kurut kii mën nañ koy yilif. Cheikh Ibra Fall ak mbokkam moomee sëñ Saliou, kurut sëñ Tuubaa mën nañ laa yilif. Da loolu dama koy yaatal banaan.